وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Joo xam ne dañ Da ko yor waaw.
Fii day wax. Xaaral ma gis coordonnées suñu.
Ba seetal la xam naa waaw, xam nga moom ndeysaan bi fi Abdoulaye ñëwee sax xam na wala, waaye nag na ngeen def ñu ci màggal ay di ngeen am ngeen gan gi xam nga da ci am loo xam ne damay gën a ci silencieux ko parce que bu nekkee ci nuyu yi nag moom moo ci rawati moom dama koy xam na signal bi ma fàtt na ko, waaye mas na noo àndee ngay jaar jokkoo jëm si lappe. Gannaaw yow li ci gën a kéemaan mooy fi dëkk bu nu àgg day mel ne fi nga dëkk da ngaa tukki woon ñibbisi. Loolu nag diggante mag ñaak sëñ Abdou la woon, te loolu moo am fii itam. Kooku gii sëñ Samba Xaddaam demoon na ba wutal fi sëñ Abdou ay tool mu defi bay si. Sëñ Samba tudde sëñ Abdou doom, foofu la kóllëre mën a yem. Jàpp naa sëñ Abdou moom bu fi nekkoon cib ko mu ngoog, kon bu fi nekkoon mooy moom dëkk bi, loolu doy na ab cër. Waaye sëñ Samba it boolewuloon sëñ Basiru ak dara. Moo tax sëñ Muntaxa it bi mu déggee bis bi mu ne ma lum xat-xat faaw nga dem fa, ndax yaa fa war dem, yaa fa war dem, ndax ni nga doone jëwriñi kër sëñ Basiru ci liggéey bi, waaye diggante sëñ Basiru, sëñ Abdou Latif ak sëñ Samba, kon nag fa war dem. Kon yooyu yëpp nag day ak taalibe boo xam ne ak bokk da ko laltaay, waaye ak kóllëre tegewaat ca gu rafetal àndin wi. Kóllëre googu it ñi fi nekk ñëpp noonu lañ ko doon sàmmee, noonu lañ ko doon rafetale. Sëñ Bas, sëñ Thierno, sëñ Cheikh, mag ñëpp ba ci yéen ñi toog it yëg nañ ne loolu mooy na ci yéen, sàmm ko ak rafetal nga. Ba ci sëñ Nooru mi it ma nga ci doon dox la kem kattanam ba Yàlla andi ci tër bee, nu ñaan Yàlla mu yëkkati ko. Waaye ngeen rafet njort ci ne sëñ bi xam na ne mooy seen lépp te jàppal na leen ko. May xam na ne maa leen war a taxawoo ba boole nanu ko ba yoon wi bokk na ci, ndax jàpp ma woon ne dinaa mën a ñëw fii lim donte doon yéene woon naa ko, ndax ñàkk a sawar ak liggéey bu bari. Waaye sëñ bi moom ma ne noo mën def da ngay dem Kokki ba noppi, ndax yaa fa war a dem, ndax yaa leen war a taxaw, yaa war a taxaw kër gi. Kon nag loolu gën nañ cee santaat ak boolewaat la, ab soññee la ci man, ab soññee la ci yéen, nan ko bokk xam te jàpp ko te fas yéene dundal loolee. Loolu la ma sëñ, loolu laa leen bëggoon wax.
Ngeen déggandoo ko. Sant naa Yàlla bu fekkee sëñ Alaaji mii mu seere kàddu yii, ndax da ko war a seere, ndax moom itam waajuram di sëñ Abibu a bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëriñ Basiiru ngir sëriñ Touba, ndax sëñ Abibu daa ànd ak sëriñ Touba. Kon bu ànd ak sëriñ Basiiru ak boole ak sëriñ Touba la, waaye ñu ànd ak moom ci ànd bu rafet, waaye ci bokkoo. Waaye sëñ Abibu bokk ci mag ñi doon jàppale sëriñ Basiiru di ko taxawal ak njabootam. Waaye loolee sëñ Alaaji mii itam tudd naa ko léegi ci biir wax, ay nit lu ñu ànd ànd da ci am ñu Yàlla boole ak kóllëre, te kóllëre lu mu dugg da koy gën a dëgëral. Loolu Yàlla dana koo boole maag moom. Sant naa ci Yàlla ma ko fekkee. Kon lii rek mooy kàddu yi. Jërë ngeen jëf. Yàlla nañ ko yàgg a def, Yàlla ngeen ko taxaw, yàgg taxaw, Yàlla doon leen ak wér yéen itam, te ngeen sut ñi leen fi jiitoon ay fan, sàmmal leen li ñu sàmmalu ba lépp nañ ko borom bëggee.
Bii ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax sëñ Muntaxa li ma koy seereel mooy sëñ Bass Samba bii ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax sëñ Muntaxa li ma koy seereel mooy sëñ Bass Samba Xar Daam ca loxoom la ma sëñ Abdoul Hakim jëlee, xam nga ci dara. Waaye moom mi itam dafa maa def nii sëñ Bass Samba Xar Daam, ndax Yàlla laa dogal sëñ Bass Samba Xar Daam noo bokk baay, waaye dana bokk ndey itam. Waaye dafa wëlbatiku, ma dégg ko mu wax sëñ Muntaxa loolu yi nga wax léegi ne ci sëñ Muntaxa la yaroo, mu wax baat yu am solo yoo xam ne ay wax xeeti yeneen wax la. Mu xam ne lépp luy tuuma wala lu dul yoon te jógee fenn jëm ci kër sëñ Muntaxa, dana ko gëstu ba xam nu mu demee, mu leerlu ko. Xam nga loolu nit ku wér a koy def. Kon nag ñu ngi koy sant moom itam, tey wax sëriñ bi na ko ñaanal, di nu ñaanal ñun ñëpp. Noo ngi koy dollee gërëm fu mu tàmbalee ba fu mu yem, amuñu ngërëmam, ndax lii yëpp mooma. Ñun wax dëgg Yàlla mënaluñu suñu bopp dara, te noo mujj ci njabootu Samba Xar Daam, noo ci gën a tuut tànk, gën cee ñàkk solo. Waaye nag jotaay bi de lu suñu borom dogal ñu ne ci bopp bi, waaye taxut ñu yilif kenn nag. Loolu it noo ngi koy sàkku di leen ñaanal. Sëñ Nooru moom it nag ci li ma gën a dugg sama xol la bokk, mu wax dëgg Yàlla sama nit la woon.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.